Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañ koy dooree ak crime passionnel bu am foofee ci diwaanu Rufisque, ci quartier Arafat 4. Foofu nag ab waa jiw ki turu SA Diouf daal la ñu jiiñ ni que moo daal di jam borom këru soxnaam bi nga xamante ni moom la tàggooloon te mu daal di koy takkaat. Lépp nag mi ngi dooree moom waa ji gannaaw ba mu tàggoo ak soxna si, soxna si daal di am beneen borom kër boo xamante ni ab baykat la jóge woon foofee ci diwaanu Koungheul, diwoo ki turu ED. Moom nag bi mu nemmee ko ne que daal borom këru soxnaam soosu dafa ñëw ci dëkk ba, mu daal di gis ne que daal mi ngi ñibbi, ci la ko dogale ci yoon bi, daal di koy jam paaka. Bi mu ko jamee paaka nag daal di daw, ndekete yoo waa ji sotti na deret ju bëree bëri. Ña ko fekkee sax ñoo ko daal di jël yóbbu ko ci hôpital Idrissa Pouye. Moom nag gannaaw loolee sax bi nga ko yóbbee hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff, foofee la daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk nag mbir moo xamante ni askan wa nemmee ko nañ ko, jàpp ni nag ki ko war a def daal moom moo di borom këru soxnaam bi nga xamante ni moom la tàggool jamono bii sax. Donte nag moom waa ji gisaguñ ko fenn nag, waral na commissariat d'arrondissement bu Rufisque daal di ubbi ab l'enquête ci mbir moomee nga xamante ni daanaka fiiraange dong moom moo ko lal ba waa ji di woo ki turu SA Diouf daal di faat borom këru soxnaam si mu tàggaloon. Ñu dem rek foofee itam ca diwaanu Kokki, wax ca commune bu Thiamène Kajoor, nekk ca département bu Louga. Foofu nag ñetti xale sàmmkat ñoom ñoo fa ñàkk, ñoom ñoo fa daal di ñàkk seen bakkan gannaaw nag ñoom ke liggéey ba nga xamante ni ñoom ñoo ngi ci woon dem di sàmmi seeni ay jur ba jamonoy 15 heures jàpp 16 heures. Gannaaw nag ñoom bi ñu gisee que daal seeni ay jur ñoo ngi ci ab kër di noppalu, ñoom itam jël dogal daal di xool daal ab kàmb boo xamante ni war nañ ci mën a dugg ngir noppalu la laata seeni ay jur di jugaat. Ñoom nag bi ñu gisee nga daal ab kàmb boobee ñu duggoon dafa xaw a xat, wala ñu jël seeni ay jaas yi di yaatal kàmb googee. Ci loolee sax la ab suuf daal di màgg seen kaw, ñoom ñëpp daal ñu jaaree fa daal di ñàkk seen bakkan. Jamono ñoom sax te toog nañ fa ay diir yoo xamante ni kenn yëgul woon ni que mbir mi am na, laata ay sàmmkat ya fa romb daal xam ni fii am na ñu fi dugg. Ñoom ñetti xale yi nag daanaka kenn ñoom du ki turu Abdoulaye Ba, keneen ki Taalib bu Yebba, keneen ki Umar Sow. Ñoom ñëpp daal daanaka amaguñ sax 13 at. Noonee lañ daal di ñàkkee seen bakkan. Ba ñu nemmeek jiyee jooj nag la ñu daal di woo ñii di waa sapeur pompier, ñu daal di ñëw génnee seen ab néew, waaye itam gendarmerie daal di ñëw constaté mbir mi. Ñoom sax seeni ay néew dañ koo daal di yóbbu ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ngir daal def ay enquête xam ana lan dëgg-dëgg moom moo faat bakkanu ñetti xale sàmmkat yi. Ci diwaanu Touba moom foofee itam marché Ocass ba dafa daal di lakk, waaye nag lakk-lakk boobee yàggul sax ñii di sapeur pompier daal di maîtriser mbir mi. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xamante ni rek moom moo di gardien ba di wuyoo ki turu Seyni Dieng, nee na daal dañoo jékki-jékki rek gannaaw ba nga xamante ni def nañu seen jullib naafila pare, daal di nemmeeku ni ay tàkk-tàkk door na. Waaye nag lakk-lakk boobu sax daanaka ñaari kanting rek ñoom ñoo ci daal di loru laata sapeur pompier di ñëw daal di fay lii di jee joojee ne. Donte nag ñaari kanting yooyu daan ne lakk itam, waral sax kilifa ya nga xamante ni ñoo nekk ca gox boobu noonu, gannaaw nemmeeku yu bëree bëri yu ngi nemmeeku ni que marché boobee dafay lakk, waral nag ñu ñaan ñii di kilifa yi dëkk bi jël ci ay matukaay nag bala moo amati, ndax yenn saa yi nag marché boobee saa su nekk nag mu lakkee ay commerçant dañ ciy loru, jaare fa sax ñàkk fa ay millions yu bëree bëri. Ñu dem itam ca diwaanu Kaffrine, wax jàppante nga xamante ni moom moo fa amoon diggante ndaw yi ki dëkk ba ak ñii di gendarmerie, gannaaw nag lépp tukkee ci problème bi jóge ci waa Flexo nga xamante ni ñoom ñoo doon jox ndox askan wa fa nekk. Moo waral sax jamono bi ñi nga xamante ni moom ñoom ñoo di waa SOS consommateur, rawatina nag kii di président ba demoon foofee nag ngir dox ci tànk jàmm diggante askan wa fa yeewoo ak waa Flexo. Moom nag li mu xam ne rek sax di njiitu association boobee moo di daal nemmeeku nañ ko daal askan wa jamono bii dañoo jàpp ni daal ñi nga xamante ni ñoom ñu leen doon jox ndox daal dañoo abusé wu ci seen facture ngir daal di koy seeral. Moom sax waral jamono bii daal ñu ne jot na nag itam ñu toog waxtaan xool ci ana ban anam la askan wi di fayee lii di seeni ay facture, waaye itam ñii di société boobee di leen jox ndox itam est-ce que ñu ngi ci yoon ngir daal di leen taxé facture yooyee. Lu ci mënti am daal jamono bi itam foofee ke diwaanu Kaffrine, gannaaw yëngu-yëngu ya nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko foofee diggante askan wa, rawatina ndaw ñi ak ñii di gendarmerie, jàmm ñëwaat na fa. Ñu dem itam rek foofee ke diwaanu ginnaaw Raay Noor. Foofee itam nag jamono bi askan wa ci njàkkare lañ fa nekk gannaaw nag réeru ñaari xale yoo xamante ni kenn ki 11 at la am, keneen ki itam di rakkam daal di am 3 at. Ñoom nag sax daanaka le 2 avril ba tey jii ni gisuñu ñii di ñaari xale yooyee nga xamante ni ñoom ñaar ñoom ñoo génnandoon foofu di doxantu.
Ji. Waaye nag gannaaw génn boobee lañ leen gëj a gis. Seeni ay wajur nag jamono bi nekk ci ab ñàkk wala sax ñuy ñaan ñii di waa police ak ñi ci aju defal leen ab enquête ba ñu xam daal fan la seeni ay doom jóge. Waa police nationale itam gannaaw nag itam yëngu-yëngal yi nga xamante ni nemmee ko nañ ko fan yi nii ci wàllum agression wala sax ñoom itam defoon nañu seeni ab ronde diggante alxamis ak aljuma ngir daal jàpp ay nit yoo nga xamante ni jàpp nañ ni que seeni nekkin jaarul yoon. Loolu sax moo waral ci opération boobee police nag daa di woon déployer 600 policiers yoo xamante ni daanaka dañoo civilu. Ca wàllum civil boobu sax moom moo leen dimbali ba ñu daal di jàpp daal daanaka 330 nit yoo xamante ni daanaka 186 yi wàllum vérification carte d'identité lañ leen jàppe woon, 46 yi wàllum maanaam mandi publiquement la. Waaye itam 36 itam ñoom daal da ngeen a tee ngir seen xel dalu ci ñoom. Am ci itam 20 nit yoo nga xamante ni dañ leen a jàppee yor lii di drogue. Am na itam ay jigéen ñi nga xamante ni jàpp nañ leen ñuy jaay seen bopp. Am ci itam ñetti nit ñoo nga xamante ni daanaka vol en réunion lañ leen jàppee. Am ci itam juróom benn nit ñi nga xamante ni ñoom itam li leen jàppee rek moo di jaay produit bu nga xamante ni yoon daf koy tere muy jëm ci wàllum wér-gu yaram. Lu ci mënti am daal, jamono bi police nationale dafa taxaw teem daal ngir xeex lépp lu nga xamante ni wàllum agression la, waaye itam def ko ñaawteef yi nga xamante ni nemmeeku nañ leen ci biir réewum Sénégal, te loolee nag war a jeex tàkk. Démb ci 4 avril bi, moom président Bassirou Diomaye Faye daat nay célébrer levée des couleurs foofee ca biir palais de la République. Mu nekk nag ay événement bu nga xamante ni daanaka moom màggalaat na suñu ay soldats, waaye itam wanewaat na daal dayo bi nga xamante ni ñii di force de l'ordre yi am nañ ko ci biir réewum Sénégal. Moom président Bassirou Diomaye Faye nag def ko ci anam bu nga xamante ni daal amul benn yëngu-yëngal, waaye nag jamono bii rek jublu ci lii di liggéey bi. Nekk noonu itam fépp ci biir réew mi daal màggal nañ fa lii du bisi 4 avril ca région yi itam gouverneur yi, lu mel ni diwaanu Thiès itam kii di Omar Mamadou Balde moom itam daal dina koy màggal bu baax a baax, ñëwaat bu baax a baax it kii itam digal yi nga xamante ni moom président Bassirou Diomaye Faye def na ko daal ngir xeex li nga xamante ni daal moom moo di wàllum corruption. Moom mii di gouverneur nee na dinañ ci taxaw bu baax a baax ngir andi ci ay résultats yu am solo. Daal dinay félicité sax bu baax a baax leader yu bees yi nga xamante ni wala kilifa yu bees yi nga xamante ni itam daanaka jamono bi ñoom la ñu tabb ci bopp réew mii nii. Moom président Bassirou Diomaye Faye sax jël na ndogal daal di dakkal décret bi nga xamante ni moom président de la République jëloon na ko ngir daal di tabb président Conseil supérieur de la magistrature bi nga xamante ni defoon na ko le 29 mars bi weesu. Moom président Bassirou Diomaye Faye nag daal di nay daal annulé dogal yooye nga xamante ni moom président Macky Sall jëloon na ko. Mu mel ni daal ñu bëree bëri dañoo taxaw gis ni que daal moom président Bassirou Diomaye Faye jamono bi lépp loo xamante ni salfaañe ñee la ab caaxaan yi nga xamante ni fekk na ko ci kaw table président de la République, dafa fas yéene taxaw teemu daal ngir daal di koy dindi, wane ni daal jamono bi yoon det la réew mi war a daal di doxal. Ñu àddu itam rek ba tey jii nii rek gouvernement ba nga xamante ni ñoo ngi ko war a xaar ci biir réewum Sénégal, ni ko Ousmane Sonko waxee woon gannaaw bañ ko tabbee premier ministre ne dinañ xool ab gouvernement boo xamante ni ay liggéeykat la. Waaye ba tey jii nag sénégalais yaa ngi xaar ay ministre am, Sénégal yaa ngi xaar ministre yi nga xamante ni daal jamono bi dinañ taxaw temm ngir liggéey réew mi. Waaye nag ñu bëree bëri di génnee ci ay wéewu bëri di wax ne kat li waral nag mbir mi yéex moo di moom Ousmane Sonko sax daanaka moom mooy consulter ña nga xamante ni ñoom lañ war a tabb ministre, ndax jàpp nañ daal ay nit ñu seetlu la ñu bëgg, waaye itam nit yoo nga xamante ni jamono bi duñu jël alalu réew mi di ko salfaañee, ndax Sénégal tolluwaayam fi mu war a nekk rek moom moo di wut ay nit ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci ñàkk luubal xaalisu réew mi. Ba tey rek ñu àddu itam ci yenn information yi nga xamante ni démb fiwite woon na ci biir réewum Sénégal sax, ba ki tudd kii di Lat Diop mi nga xamante ni moom moo nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram, dem sax dinaa ni que moom Lat Diop da doon génn réew mi, waaye dañ koo tënkoon foofee ca AIBD. Moom mii sax nga xamante ni moom la mbir mi concerné di Lat Diop daat nay démentir mbir mi, ndax moom nag nee na man deema fenn, nit ñaa ngi wax waaye man génnuma sama kër. Te sax moom mii su Bëggoon génn këram dem génn ci biir réew mi, dara mënu ko ko tere, ndax nag gis na ni ay naataango ministre génn nañ réew mi, ñii dem umra, waaye tam ñii dem doxi seeni soxla. Bu mel ni daal jamono bi am na ñoo xamante ni dañoo taxaw teemu daal ngir jaxase ñii di ministre yi fi nekkoon ak état bu bees bi, ngir daal fexe ba ay audit am ci ay ak ak yelleef, waaye tam salfaañee lii di alalu réew mi. Lu ci mënti am daal, moom Lat Diouf daal nee na deema fenn, maa ngi sama kër itam, te nag gisuma leen lu nga xamante ni tey jii war nañ ma ko woowee. Kii di Mansour Faye itam nekkoon itam jëwriñ bi dénk wàllu maanaam transport terrestre, moom nag démb daal dinay àddu ci demam bi nga xamante ni demoon na ko ca locaux yu OFNAC. Moom nag li mu jàpp rek ni ko daal ministre la, waaye itam war na mën a dem foofee ca bërëbu OFNAC ngir daal rendre leen compte, waaye tam def li nga xamante ni rek moom moo di déclaration bu patrimoine am. Kii di Mansour Faye nag jàpp ni daal moom la ko fa yóbboon moom moo di wone la nga xamante ni moom la liggéey liyel réewum Sénégal, waaye itam la mu am ci ab moom lépp daal ngir daal bañ ëllëg ci biir ñu koy maanaam joxoñ baaraamu tuuma. Amadou Ba moom nekkoon itam kenn ci candidat yi nga xamante ni dañoon xëccoo fauteuil présidentiel ci élection yi ñu weesu. Moom nag gannaaw sax ba nga xamante ni félicité woon na kii di Bassirou Diomaye Faye, ñu bëree bëri gis nga daal amoon na ab tekk tekkaaral. Démb nag bind na ab bataaxal di ñaanal réewum Sénégal, waaye tam di ñaan ab cohésion bi nga xamante ni dafay am fii ci biir réew mi. Moom sax gannaaw ba nga xamante ni félicité na kii di Bassirou Diomaye Faye, moom Amadou Ba daal ñëwaat na bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni élection yi jaar na ko, waaye tam ñëwaat bu baax a baax ci wàllum politique. Nee na nag tey jii laa gën a engagé wu ci mbiru politique nag, di xam ni que daal sénégalais yi nañu xam ni que moom mi demul fenn, ndax Sénégal réewum teranga la. Moom nag nee na daal jamono bii nii mu ngi remercier bu baax a baax kii di président Macky Sall laata muy ñëwaat ci li nga xamante ni rek moom moo di làngum politique bi. Moom président Macky Sall nag, donte nag nekkatul njiitum réewum Sénégal, waaye nag am na ay indemnité yoo nga xamante ni jamono bi dina ko jot. Daanaka sax ci xayma at mu dee, moom président Macky Sall daal dina maanaam jot lu toll ci 200 million wala sax 100 million yoo xamante ni daal moom ci ay indemnité, waaye itam ci ay soxla yoo nga xamante ni dafay jublu ci ay mbiram. Moom président Macky Sall sax yoon may na ko jamono bi mu am ñeenti nit ñoo nga xamante ni daanaka dañuy nekk ci ay waawam, mel ni sax ñooñu dañuy leen jàppee rek comme ay maanaam nit yi nga xamante ni dañuy nekk ay ambassadeur wala sax nekk ay nit ñi nga xamante ni dañuy dox ci waawu réewum Sénégal. Moom président Macky Sall sax bu ñu xoolee rek ci ay indemnité daanaka dina jot lu toll ni ci 40 millions yoo nga xamante ni ci ay mbiram lay dox. Waaye daal moom président Macky Sall jamono bi, donte nag nekkatul njiitum réewum Sénégal, kii di président Bassirou Diomaye Faye daf ko daal di àll lii di avion présidentiel, daanaka sax mu mën ko yor lu ëpp 15 fan ngir dox ci ay soxlaam, waaye tam yenn course yu nga xamante ni bëgg na koo amal comme ni mu ko defalee woon kii di président Abdoulaye Wade. Waaye itam daal lu ci mën tam daal jamono bi moom président Macky Sall gis nañ ko foofee ca Màkka muy def umra, waaye bu fa jógee rek dem fas yéene nag door liggéey bi nga xamante ni te kii di Macron moo ko ko dénkoon. Ñu wax rek ci xibaaru bitim réew, daal di àdduna ca tàngaay ba nga xamante ni daanaka mosu fee am ci diwaanu Mali. Daanaka ñoom moom nemmeeku nañ fa 50 degré yi nga xamante ni am na ko foofee ci wàllum tàngaay. Mu nekk nag maanaam tàngaay bu nga xamante ni kenn mosu koo nemmeeku. Mel ni sax jamono bii li ñuy wax naan Afrique dafay commencé maanaam perte li nga xamante ni maanaam moom moo di climat bi mu amoon, ndax tàngoor bi mu ngi law saa su nekk. Loolu itam sax daanaka ñëw na ba ci réewum Sénégal, ci yenn dëkk yu nga xamante ni yu mel ni Matam. Démb ci alxamis bi nemmeeku nañ ko daal am na lu ëpp 40 degré ak 8. Mu mel ni daal jamono bi ñu bëree bëri dina na ana ban doxalin lañ war a def ngir xeex climat yi nga xamante ni mu ngi wëyal di yokk fii ci diwaanu Afrique. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di dégg suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.